Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu déglu kàddu yi ba noppi soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Mais maître, est-ce que ba léegi mënuñu jàpp ni que mën na bokk ci élection yi?
Mais nu muy bokkee? Non, ban voie de recours que non, attendez, xoolal, damay wax sénégalais mu leer. Ousmane Sonko ci élection yii nu jëm, décision bi day wane ni moom mënu cee bokk. Loolu na leer dugg ci boppu sénégalais bu ne mënta bokk ci élection yi. Leneen lu la waay man di wax waxula dëgg. Leneen lu waay man di wax man bu ko layal ni mën naa toog waxul dëgg. Dama ni ci réew mi xam ne moom la ñu àttee ko fii ci Sénégal, décision bi xam ne teg nañ ko ci kawam, moom day wane ni moom mënatu la bokk ci élection yi ñu jëm. Mooy Ousmane Sonko kat daanoon nañ ko ci diffamation ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Donc sunu client, en vérité, li ko gën a yitteel du sax maam l'aspect financier, waaye setal ab deram ci loo xam ne nii lu amoon la, lu amul benn sikki sàkka, waaye ñu def ay pexe, maanaam teg ko ci maanaam aw nar ba dugal ko ci li xam ni moo xew. Te olof yi dañuy wax ni maanaam, wala sax boroom xam-xam yi dañuy wax ni aw fen lu mu rëy rëy, maanaam dëgg lu mu sew lu mu sew sew, ala kulli haal dafay mujj feeñ, waaye aw nar lu mu rëy rëy ci detteelu rek lay jëm. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ni alxaqu saabitun, maanaam kàddu gu dul dëgg lu mu rëy rëy donte doonoon dem asamaan, bu fi muy mujj rek mooy detteelu. Kon sénégalais yi, li nu bëgg ñu xam ko dëgg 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 mooy Ousmane Sonko, li xew ci ginnaaw at yi yépp, sabab bi tëggul tëddul ci lu dul aw nar woo xam ne nii ñi xam ne ñoo ŋànkoon réew mi téye nañ ko di maanaam utiliser pouvoir yu ñu amee ba xañ ko nekk candidat am, teg ay moom ay ci moom ay daan yoo xam ne nii tey am na ay yàqu-yàqu.
Bu ko defee kon mbokk yi, ñoo déggandoo kàddu yooyu. Kàddu yi nag benn avocat la. Man tur wi jotuma ko xam, jot naa ko gëstu, waaye yaakaar naa ni miin ngeen kàddu yooyu. Bu jëkk bi ak bu mujj bi yépp benn nit moo ko wax. Man nag sama vidéo bi laaj laa ci jublu, ndax bëgg lu leer ci sama xel mooy ñu wax ma ñaari kàddu yii lan lañu laale ak lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Ndax nag nii lañ ma ko yónnee, mu jaxase sama xel, ndax mënuma comprendre diggante daaw ak ren benn nit bi wax lii, ñëw waxaat lii. Affaire procès beeg dëgg laak du dëgg ak tooñ nañ Ousmane Sonko tooñuñu ko, man foofu nekkuma fa de, nekkuma foofu. Fi ma nekk mooy est-ce que lii war naa mën a nekk? Man foofu laa toll. Nit taxaw wax wax ju jëkk ji, matagul at wala 2 at, mu wax safaanu wax jooju. Man loolu moom mooy sama problème. Su fekkee ne nag nii ñu ko déggee ci vidéo yi noonu la demee, moo wax ni kon Ousmane Sonko ak ñoñam communication bi des na lu bare. Boo defee vidéo di wax nag, ay nit génn naan la comprendre fi ñuy waxee. Waaw, léegi yow du am nga xel moo comprendre, lu tax doo jàpp ne kon keneen war naa mën a am xel mu comprendre? Waxuma la ak mag moo xam ni dàqoo ko jàng, ëppoo ko expérience, gënoo koo yeewu, gënoo koo muus, nga yaakaar ne yow wër ngaa mën a dégg ay wax comprendre ko, moom mënu koo dégg moom ba comprendre ko. Gaa yi neex ngeen nag, neex ngeen. Ala kulli xaalin, wax yi daal man ku ma dimbali man mu leer laa bëgg. Ku ko am wax ma ko ci commentaire yi. Li may wax nag mooy politique dafa am lu ñuy wax stratégie. Stratégie mooy feem ya ngay tëral. Ci biir feem yooyu bokk na ci moytu njuumte. Loolu ci feem yi la bokk, booy seet moo ëpp doole.
Da nga def ay lal ndëgg sërëx, parce que politique gu Sénégal noonu lay fonctionner, ak am ak feneen sax ci àddina. Da nga weddi fii, da nga taf fële, da nga werante fii. Loolu lépp li muy am am solo mooy moytu ay erreur politique, ndax waxkat ba nee na: en politique, les erreurs se payent cash. Mooy ci politique, njuumte moom danga koy fay teew mi teew. Njuumte goo def, lu mu tuuti tuuti tuuti, danga koy fay teew mi teew. Mooy day daldi jeexital ci sa aw doxalin, nga xam ni mën na laa wàññi wàññeent goo xam ne gi fooguloo ko woon, séentuwuloo ko woon. Kon nag lii ñu def nii, ñu ko jéem a dimbalee rek waa Pastef. Ëpp ñu leenum xel, dàqu ñu leenu jàng, xëy na ëpp ñu leen ko, parce que yéen loolu ngeen jàpp. Waaye nag jàpp nañ ne bu ñu gisee nit ki am lu koy yàqal, même bu doon sab noon la, nga toog seen ko muy waaxu jëm ci pax, bëgg a daanu ca pax ma, loola doo ko seetaan. Waxatuma laak nag koo xam ni kii ba muy metti yaag moom la woon. Bari na fi kuy coow tey jii di wax ba may défendre Ousmane Sonko, ñoom dañ ko doon xeex. Xam ngeen li ma leen wax, vidéo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi. Ñi dàq défendre Ousmane Sonko tey jii, ñooñu am na fu ma jaar ak ñoom ci wàllu xeex buñ doon xeex Ousmane Sonko. Kon suñu ñëwee ba tey jii moom, ma gis ñuy këfin, dama naan alhamdulilah rabbil alamin. Kon am na ñu ñu jàppale ci mbir mi. Yàlla na sax, Yàlla na continuer. Waaye lii ma dégg daal, gis ko moom, ku xam noo ko mën a leerale, noo ko mën a faram-fàccee, wala noo ko mën a firee ba mu leer ci suñu bopp daal, dina baax. Parce que nag koo xam ni kii safaan la la waxaloon daaw, nga sàggan ba jël ko ren mu lay waxal dëgg, nga yaakaar ne daf lay defaral, ci contraire la nekk, da lay yàqal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.